Xasida yi mu woyee Tuubaa la. Xasida googu ci lañ ko xamale ni ko doo mën a aji Màkkatal Mukarrama, ndax Yàlla dalay booleeg sa noonu jamono ñu jàpp la. Waaye bakkan bay jooy, xol bay jooy ngir bëgg a siyaare yonent bi. Zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaaru laa yamna'annaka buhdun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Sëñ Tuubaa nee na su ma doon am ay remords, ñagg-ñaggi xol, mooy ñàkk giñ ma ñàkk gis ci zahir, may déplacé wu ñu naan Alaaji Sëñ Bamba. Nee na arju, nee na yasuu ni mawti wa ayni lam tara walam aral madinatul munawara yaququni zanbi xatta lam ara walam aral madinatul munawara. Waaye Yàlla fay na ko ko ba gis ko, wërsëgal na ko ak aj, dëkkale na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may na ko pays boo xam ne bii lépp la Yàlla toxal andi ko mu dëkk ak Sëñ Tuubaa. May na ko it yoonu Màkka jàpp dina lool, ndax lépp la mu yéene woon a def moom Sëñ Tuubaa te am ci ngant ba ko ko Sëñ Fallu Mbàkke defalee ak Sëñ Mbàkke Buso ak Sëñ Gaawaan, boobee la am ujaaj ya nga xam ne seen aj ga moo gàcceel gépp ajati ci àdduna, ci la yombal itam aji Màkka yomb ci suñu yoon wii. Koo fi dajal ku ne ne ko Alaaji. Waaw, moom lépp lu mas a ga lu ko Yàlla mas a xañ rek, may na ko lu ko gën, may na ko lu ko fàttel, lu ko ko fàtteloo. Waaw, kon yaakaar naa ni waaw.
Ci saxaaba yi wa sahbihi l-ghurr man aqranuhum sabaqu is baaduhum haajaru wal baad ansaaru. Pour dëggal li nga wax, man question bi may laaj mooy xasida gi nga xam ne moom doon wax naan ala man alayya walastu sadiq lahu kulla aamin hadaya madiq. Xasida googu ban fan la sëriñ bi tolloon ba bind xasida googu ak xusuuri xalat ci wéetaay bi ngeen doon wax sànq, wala ahlu anni tafarruqat li madqi lazi anhul madixu xasir. Moom dama bëgg a xam ci ban xaal la tolloon ba bind xasida gi.
Xasida ak ala man, sëñ bi daana tere ku koy jàng bul tufli. Nee na boo koy jàng, boo tuflee aw lor mu dal ci mbaggum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ala man alayya.
Waaw.
Walastu sadiq.
Di jàng ba yàgg tufli. Nee na booy jàng ala man, boo tuflee rek mu dal ci mbaggum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alimun.
Isam tadaxtul muntaxa tabassama. Ci xasida googu la Sëñ Tuubaa waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma koy wax dafa neex fi moom, dafa saf fi moom xorom. Bi xubbi rasuli lazi sarmadan usalli alayhi bi madhin maleex.
Madiq.
Xasida googu nga jëkk nga mujj a wax nag na xusuur ya xallat wal ahlu anni tafarraxat, mooy xasida ak asiiru bi muy dem ci géej gi, mooy carnet de booram. Asiiru ma alabraari hiina asiiru. Moo tax Sëñ Fàllu Mbàkke wax ni am ak korité mu daal ba ñu wooree ba toll fii koor gi toll, mu daal di wax ni waaw, képp koo xam ne kii li nga yor Sëñ Bàmba la ko jox, boo warisiwul fii fi man fi Tuubaa da nga ko ñàkk, na ñëpp warisi. At moomu ña ko taxul woon di wax sax warisi nañu ngir xam ne moom Sëñ Fallu ay waxam boo waxee sànni itam Yàlla téyel na ko. At moomee Sëriñ Basiru wareewul Njaaréem, Tuubaa la waree. Sëñ Mor Awa Bal daaru wareewul daaru, Tuubaa la waree. Ba mu dikkee mu ne waaw, 8 at am na ko ci àll bi ni meng kenn gisatu ko. Ba mu dellu see kenn ku nekk wan nga ko soxna soo jël ginnaawam ak doom joo jur ginnaawam. Mu dem ba ñëpp naagu ci moom, mu dellu si lu fa waay yor rek moo la ko moo ko li xusuur yi xallat wal ahlu anni tafarraqat, sama kër yëpp ñaay nañu, sama sàkket yëpp daanu nañu. Wal ahlu anni tafarraqat, sama mbooloo mi tasaaru. Li hubbi lazi anhul madihu xasiiru, ngir sopp gii ma sopp ki nga xam ni way gàtt na ci moom, kenn mënu koo way ba jox ko dëgg-dëgg ab dayoom, muy rasulullahi. Nee na bëgg rasulullahi ak tagg rasulullahi moo ràppal sama kër yi, waaye lu mu ràppaloon rek te ji yeesalaat na ko. Waaw.
Ablaye, tey fii yaa Seyda li mu laaj ñëpp liw nañu, waaye nag Xaadim Géey bu dugg see, Cheikh Mbacke mii toog, léppam Daaru Xuddoos la, léppam Serigne Mbacke Mohamed la, léppam Serigne Moustapha borom axi bàyyi la Xadim. Nuy ñaanal bu baax sëñ Abdourahmane Gaynde Fatma, Yàlla may ko gudd fan. Ñaanal sëñ Amadou Maxtaar may Cheikh Moustapha tey, waaye ñaanal sëñ Cheikh Madina mi nga xam ne kooku moo doon sëñ Mbacke Madina, mu ragal mi Yàlla te maandu ak njabootu Daaru Xuddoos yëpp. Cheikh, dañ lay bàyyi nga nuyoo, am loo laaj Busra.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sawidna wali wali. Barke borom Taif. Ixwatul irada wal iman, nuxayikum di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk yi tedd yëpp, du ma jël ci lim bi, waaye kenn ku ne maa ngi lay jox sa wéju sa yéeguwaay. Di ziyaare fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul am, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Te nuyoo bi daanaka dama koy dëxëñ ndax papa sa nuyoo yóbbu na ñëpp. Ñi ma bëggoon a tudd ñëpp tudd nga leen. Kon noo ngi ziyaare baax suñu wajur wu tedd wi di bokk ci noonu ni koy tiitaroo. Fenn fu nekk ñu daje fa. Muy tànta Cheikh na Amadou Bamba Xaadimu Musaa ci xam-xam bu rafet bi ak pertinence bi ak li nga xam ne tamit mooy wax ju rafet ji. Ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Sama doomu ndey, sama xarit. Bi naa ne juróom-ñaari at la ñu tàmbalee ànd. Bokk fu nu yaroo. Bokk Daaru Xudoos muy Sëriñ Xaadim Gueye. Matuma ci moom seere ndax mooy man maay moom. Maa ngi lay sant baax di la gërëm. Dama laa woo rek nga ne ma damay dem Gambie semaine bi, waaye ba ci des loo bés boo bëgg rek danaa la fekk si. Maa ngi koy seere àdduna bi yëpp. Yàlla na Yàlla fay la barakati borom Taïf mi nu bokk.
Amiin.
Xam naa bala maa ñëw ci sëñ Bouchra, dama bëggoon nga may ma rek benn laaj bu ndaw ma laaj ko sëñ Xaadim.
Cheikh Mbacke, man it ndax mën naa la ñaan?
Waaw, bien sûr.
Mu ngoog nga dencal ma sa laaj rek le temps ñu dem xooli suñu ay partenaires, bu ñu dellu see ma delloo la kàddu gi. Te balaa ñoo seeti suñu partenaires yi itam, nga xamante ne ñoom it dafa am tissu yoo xamante ne chaque jour dañuy bëgg ñu koy may kenn ci suñu internet yi moomoo, bu ko defee mu mën ko waajalee tabaski moom. Tissu boobu également bu ñu ko mënee xool léegi rek kan la ñu koy jox, boole waale itam deux ou trois personnes yoo xamante ne dañ leen di jox seen xëdd.
Yow teel nga dem tabaski de.
Tabaski la korité, waxtaan bee neex.
Waxtaanee Serigne Touba li ma ne ko waxtaanee Serigne Touba
Waaw, tey dafa solo.
Xam nga moom Cheikh Mbacke. Moom
Mouhamed. Au Casamance bi bëgg naa ko nga jël ko. Jox ko suñu kilifa gi ndax sànq ba tey moom it mu ngi wax.
Bismillah.
Bu ko defee. Mu ngoog.
Ayca papa, jëlal boobu ma jëli bee. Defe naa ni bëri nañ fi, xam nga ñoom itam ay partenaires lañu ci émission bi la di GP au Casamance.
Ndox dàkku ko de.
Ndox dàkku ko, ñoom it ay partenaires lañu.
Waaye nañ ci boole ndoxu aynu.
Bismillah.
Aynu sëñ Ahmadul Badi. Di teelu sëñ Fallu. Nañ ci boole aynu. Te na murit yëpp it di jënd aynu.
Dëgg la de.
Doxal.
Suñu papa Mbay Peex. Dëgg la de, waxtaanee sëñ bi mën na lu ne. Moo tax ñu ni tamit ci yoon woowu la ñuy dugaatee ci réseaux sociaux yi, xoole ñi nga xamee ni actuellement ñoom ñi ngi teewlu waxtaan bi nga xamee ni depuis sànq Serigne Bouchra Samb mi ngi koy amal, Serigne Khadim Gueye di ko jàng. Donc ñoom itamit ñi ngi teewlu bu baax a baax a baax a baax et puis di rafetlu itam waxtaan wi nga xamee ni mi ngi fi am. Damay jëlaat ñaari enveloppe bi paayu 50 000 francs, bu ko defee ma jox ko internautes yi. Lu guddi gi di gën a dem, enveloppe yi di gën a yéeg. 25 000 la ñu tàmbalee, 50 000 la ñu nekk nii. Bu ci kanamee tuuti ñu dem 100 000 francs. Bu ko defee addiya gi gën a yokk ci guddi Cheikhul Khadimu tay gi. Ayca, keneen ki may njëkk teral ci 50 000 yi, moom mi ngi tudd Soxna Jaara Kebe. Soxna Jaara Kebe mat naa teral de.
Soxna Jaara Tule.
Waaw.
Teral ko.
Ba Sokone, Soxna Jaara Kebe nee na maa ngi teewlu waxtaan wi depuis Sokone. Kontaan naa ci GP, kontaan naa ci ñi nga xamee ni ñi ngi amle waxtaan wi tey bi. Sen TV daal amuleen morom. Jërëjëf Soxna Jaara Kebe. Numéro téléphone am 77 379 30 ak li ci topp. Donc moom mun nañ ko baaxee enveloppe bu 50 000 francs. Ñu ngi profité di nuyu waa Sokone yëpp. Bu ma jógee ci Soxna Jaara Kebe, commentaire yi bëri na. Kii mi ngi naan booy waxtaanee Serigne Touba yoon la nga xam Serigne Touba, te Serigne Bouchra Samb moom wax dëgg Yàlla xam na ku tedd ki. Macha Allah, sëñ bi kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Moom mi ngi tudd Abdoulaye Meng. Malheureusement bàyyiwul numéro téléphone am, waaye sa commentaire gis nañu ko. Bëri na nag ñoo xam ne itam ñi ngi gën di commenter actuellement. Beneen 50 000 bi may maye, kii mi ngi tudd Moustapha Mbergane, Khady colonel Moustapha Mbergane. Nee na kontaan naa bu baax a baax a baax ci jotaayu tey bi. À chaque fois ngeen wan ñu ni Sénégal benn bopp la, kenn du ko kenn mënu koo xar ñaar. Bu tayee Serigne Touba, ginnaaw suba Seydi Hadj Malick, ginnaawaati suba Baye Niass, dafay wane cohésion sociale bi nga xamee ni am na ci dëkk bi. Sen TV ca kaw ca kanam. Juste pour dire que ni diine gi benn la. Donc moom itamit Moustapha Mbergane, je pense bien, ah mi ngi noonu. Donc moom mën nañ ko jox itam enveloppe bu 50 000 francs, bu ko defee mu pare ci koriteem. Numéro téléphone am 78 437 28 ak li ci topp. Ma tey enveloppe bi en attendant dem ci waa Lama boutique, ñoom As Gay, ñoom itamit bu ñu waxtaanee Cheikhul Khadim, ñu def ci seen partition itam bu baax a baax. Waa Lama boutique ñoom dañuy offrir ay tissus yu bëri tey ci guddi gi nga xamee ni jagleel nañu ko Cheikhul Khadim, rawatina waxtaan bi nga xamee ni Serigne Bouchra Samb mi ngi koy amle. Bi tissu bi may njëkk maye muy bazin Fusneguer bi le, dama koy may kenn ci ñoom, bu ko defee mu mun ko teel a yóbbu rek. Boo ko yóbbee ci Modou Gueye héritage couture, xam naa ni doo fay, parce que loolu ñun ñoo koy engagé. Ah, bu ko defee Modou Gueye ñawal la ko lu rafet. Kii mi ngi tudd Ndey Fatou Mbodj, Rufisque. Ndey Fatou Mbodj depuis Rufisque, kontaan ci GP. Daaw ba ren maa ngi commenté, musuma am chance wu am ci xéwal yi. Ndey Fatou Mbodj depuis Rufisque, jàppal ni am nga fi benn tissu Fusneguer boo xamee ni waa Sen TV ñoo la ko may. Mu ngi jógee fële ca Lama boutique ca HLM. Ay ci Khady Colonel. Donc lii mooy li ñuy fi maye ci première partie bi. Bu ci kanamee tuuti ñu gën a yokk teranga ji.
Incha Allah. Donc Ndeye Fatou am na tissu, am na ñaw. Moom koritem pare na.
Koritem noppi na jamono ji.
Mu ngoog, ñu koy remercier Momo. Tout à l'heure incha Allah ci seconde partie bi xéewal yi dina gën di bari. En attendant dañuy dem xooli suñu ay partenaire, dellu si waat.